Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Soda Mbaye, nekk trésorière bu Express Community.
Lan moo waral tey suñu daje bi tey, Soda?
Bon, dañ fi daje dans le cadre de Bien Faire, def ay ndogu de partage, parce que ku fi nekk xam na ne weeru koor weeru ngëneel la. Donc nit ñi woor ba ngoon ngeen jox leen ndogu, mbégte la daal. Loolu moo ñu fi tax a toog tey.
Naka la liggéey bi demee woon? Ndax yomboon wala jafe na?
Bon, yomb na, parce que lépp looy def lu nekk am si amour bi, yaakaar naa ni bu amee réussite rek day yomb daal. À vrai dire, dara méttiwul, lépp yomb na.
Ñan nag ñan nga am ñooy jaajëfal? Oh.
Ah, ñi ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal waa Express, parce que tamit feccu liir su neexee ndey ji moo jàpp si loxoom. Lépp ñoom la, ñoom ñoo ñu épaulé et tout, ñu ñëw ànd ak ñoom def bis bi.
Salaamaaleykum waa Diourbel, c'est Beuz, président Express Communauté. Maa leen di siyaar yéen ñëpp, di leen màggal. Bon, di rafetlu initiative bi nga xamante ni def nañ ko si turu Express ak Express Communauté ak Jahman Friends. Mu nekk premier acte boo xamante ni def nañ ko fii nii à Diourbel. Bëgg mu nekk loo xamante ni tamit luy continuer lay doon. Peut-être lii nii dañ ko def juste pour joxe suñ contribution si koor gi, muy commencement. Ñaan nañ Yàlla dem bay tëral fii nii ay nag di ko fi def. Di ñaanal ñëpp ñi fi nekk ñëpp, ku nekk li nga fi indi, bu nekkee ay tawféex la, Yàlla na ko Yàlla yokk. Bu nekkee loo xamante ni safaan la, Yàlla na ko fi Yàlla yemale. Lii rek lañ am loo xamante ni war nañ ko def pour Diourbel. Bu ñu amee lu plus lii nii tamit dañ koy def, parce que ñun amuñ lu dul Diourbel. Luñ am tamit bëgg nañ ko bokk ak waa Diourbel. Di remercier ñëpp si turu Express ak Express Communauté, Jahman Friends. Jaa ngeen jëf.
Yow yaay coordinateur bi.
C'est le
Environ ñaata ngeen ci financé comme fonds propre la?
Non, doo comprendre, mënoo comprendre, amul xayma.
Pour avoir une bonne communication, dites Balcom. Balcom, bienvenue chez vous.